Yaakaar naa ni ba tey li nga xamee ni moom mooy waxtaan wi moo ngi neex ci diggante ki nga xamee ni moom mooy Duudu ak Badiane. Badiane nag, comme ni ma leen ko waxee, nee naa leen saa su réew mi yëngoo dañuy am envie ñëw waxtaan ak moom, parce que tam fi mu féete ci loolu la ñuy waxtaan tey, muy wàllum xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi ak itam showbiz bi nga xamante ne xëy na ñu bëree bëree bëri ñu ngi ci, te nag dafa nekk ak ñoom en collaboration, di dégganteeg ñoom ci loo xamante ne nii xëy na rafet na wala rafetul. Alors Badiane, li nga xam ne moom la ñuy mujjee entamé te jeexalee ko li nga xam ne moom mooy interview bi, mooy gis nañu ni ki nga xam ne moom mooy Soumboulou, sa doomu ndey la Badiane, sa rakk la, sa doom la, sa lépp la. Du dugg ci loo xam ne yëgoo ko, yow it doo dugg ci loo xam ne yëgu ko. Saa su ne yéen a ngi diisoo. Ñu gis ne am na ci ay wax yu sew yu amoon ci jamono yi ñu génn ak si digganteem ak ñenn ci ñoo xamante ne xëy na ay ku ci mel ni Adji Mass. Yaakaar naa ni coow li xawoon na am tuuti lënc-lënc ba yow sax xawoon nga ci taq. Mbir moomu laa bëgg a xam exactement naka la demee rek. Bu ko defee ñu daal di xool naka laa koy faram-fàccee ba ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo safoo Badiane di ko seetaan ak internet yi nga xam ne itam ñoom ñoo safoo 313 xam exactement mbir moomu nu mu demee woon.
Xam nga loolu sax ndeysaan, da ngay sama doom, mais man dama ne woon dootuma waxati yu mel noonu, parce que li tax mooy la fi tàngoon, la métti woon, daa am jëf, daa am bis bu ko seral. Ndax Soumboulou yaayam dafa wàññeeku, ñu koy jaalaat adduna bépp, ndax adduna bépp wane nañu Soumboulou fi mu doon ci ñoom. Bokk na nag moom naqar wi, bokk nañ moom tiis wi, bokk nañ koog Njóogu, bokk koog Buri Bàccili, bokk koog Balla Gaye, bokk koog Ablaye Diop Xaas, bokk koog Jibi seen taaw. Tubaarkàlla, bokk koog àdduna gépp. Ñuy profité nag di ñaanalaat ñëpp jàmm, di waxaat sunu yaay gañ, yal na ko Yàlla xare ci àjjana yu kawe. Yaay ju baax, yaay ju bëggoon Soumboulou nag, bëggoon Buri, bëggoon Njóogu, bëggoon ñun ñëpp, képp ku ànd ak ñoom dañ laa bëgg. Kon bisam boobu nga xam ne ñëpp ñëw nañ, ku ca ñëw rek, ah, dëgg neexul nag, dara dootul naqari Soumboulou, dara dootul naqari ay mbokkam, parce que ki dikk jaale si la mënoo koo fay, ki ñëw jaale si la mënoo ko fay. Aji Maas ñëw na jaale si ko, dafa rafet. Tike ñëw na jaale si ko, mu rafet, tubaarkàlla. Te loolu lépp jàmm la. Mais man nag sama rôle ci côté bi mooy li ma naan ma kenn xam na ma Yàlla rek xam. Ndax li tax mooy bàcc li sempra, tubaarkàlla, garmi boobu li ñu ànde, ngor gi ñu ànde, tubaarkàlla, dignité, personnalité gi ñu ànde, jom ji ñu ànde. Koro wax naa ko, nee naa nii nii rek la. Man xamoon naa ni tubaarkàlla nii rek lay demee, parce que li tax mooy li naan ku la tam ba tam tamal la ba tàmbal la, dootu la bàyyi foo mënti demee dikk, demee dikk, demee dikk, noonu lay demee. Parce que ay nit dañuy ànd, ay nit dañuy bokk ndey bokk baay, te bu nu bokkee ndey bokk baay, benn bis ñëw mu nar a metti, kenn ku ci da ngay xalaataat sa bopp. Man jóg naa minuit ba 2 heures du matin di dox jàmm, man ak Baye Modou Kane.
Ci diggante Soumboulou Ak Adji Mass.
ak Adji Mass. Baye Modou Kane dina ma seetaan, tubaarkàlla, te loolu lépp jàmm la woon, barke yonent bi. Laajuma Soumboulou, laajuma kenn, damaa jóg taal sama oto, Baye Modou taal otoom, ñuy wër ba teeri ci kër Pendo gisee. Te loolu lépp jàmm la, loolu bëgg lu rafet la. Waaye Yàlla dogal na antuwul woon nag, waaye bi fi mu antoo moo dàq lépp. Waaw, yaay gaañu nga ñëw di ko jaale si, loolu dafa neex. Moo dàq sax man guddi ya ma doon dox maag Baye Modou Kane. Waaye Masata ak Masayer ndaak, tubaarkàlla, moom itam nekk nit ku baax, ndax doxkatu jàmm, jàmm rek ngay xam. Man lépp lu ma waay wax ci Soumboulou ak lu waay def pour nu man ak Soumboulou la, amul benn problème. Mais Soumboulou xam na, ay mbokkam xam nañu, jëkkëram xam na, samay mbokk xam nañ, sama borom kër xam na, man la rokk ma ñor. Barke Seydina Mohamed, du ma ko booleeg ma Demba, du ma ko jaxaseeg ma Samba, du ma ko rëbëjee kenn, parce que xam nga lu tax? Mag la, am na fulla, am na fayda, am na personnalité ci boppam, ay mbokkam it noonu. Waaw koy kon man su ma ko fekkee mu toog, tubaarkàlla, mu doon koo xamante ni macha Allah, dëgg neexul nag. Ah, tubaarkàlla, bàcc li sempra xam fi mu bokk, xam li mu doon. Man ma war a ñëw, tubaarkàlla, macha Allah, dooleel ko, jàppale ko, soutenir ko, dugg di ko gasal dëgg sërëx pour muy sërxateeg nit ñi, du ma gor.
Mais lan moo taxoon ñu waroon a xalaat rek ne yow da nga koy gasal ay ndëgg sërëx wala boog yaa koy mettre en mal ak nit ñi? Lan moo tax ñoom ñu waroon a mën a xalaat loolu?
Waaw, xam nga gasal dëgg sërëx mooy nit ki bëgg jàmm nga ne ko doo am jàmm tey. Te loolu du ma ko defal Soumboulou Bathily, du ma ko defal keneen sax. Man xaw ma sax loolu nag, parce que damay doom buur géeru bu set wecc, doomi gor, di sëtub jëre jëre, sëtu kili asak mamar asak sanali wi fal mbay penn ma ko jag biram gor. Du ma jaam géwél de dem ngoone mi ci lor ngom ñoxet mi ci mbewaan, maa ngi nii toog, barke Serigne Touba, géwél buy riis bokk na ak yow. Kon du ma def loolu. Mais nit ki nag toujours yaay xool sa tolluwaay nga wax, waaye après yow mi xool sa tolluwaay wax, yaay dama del si nag xam ne lii ma doon wax erreur laa wax, ndax ki ma waxal sax amul jot. Gi ñë fii nga ma fekk ni ma toog nii, Fii laay toog ci mbaarum Sëñ Fallou, lu fi jar ma xam ne moom la jar, ma bokkoog yaay ak sama njaboot ak ku ci Yàlla boole. Bu loolu aw ma jot fenn bu dem sama yaay wala ma dem sama programme, ñoo toog jàpp sama njàmbur. Man lii laay def.
Mais tey ban conseil moom ngay jox ñi nga xam ne ñoom ñooy classe googu, Adji Mass, Tické mi nga xam ne moom Tické Lawbe ak ñu ni mel, ak ku ci mel ni ay ndiku, ñoom ñëpp yaakaar naa ni say rakk lañ, te ñoom instant bi ñu ngi ci réseaux sociaux yi, te gis nañ ni réseaux sociaux yi aussi doy na waar, benn peeru doy waar boo xamante ne ku ci deful ndànk rek mën nga cee surux, wala boog mën nga cee am benn déception boo xam ne xëy na à vie sa àdduna dootul baax. Conseil bi nga xam ne moom nga leen di jox, yow mi nga xam ne yaay bàjjenu ñëpp.
Ndeysaan, mais ñoom nag ñi ngi ci gem bu neex. Waaw, ñoom ñi ngi def gem bu saf, damay toog di leen seet, damay ree bay raam, parce que dafa nekk loo xamante ne lu neex la. Bijou Ngoné def lu rafet. Ndeysaan, moom tam maa ngi koy ziar bu baax, tubaarkàlla, ndax tamit nga ne ci aar bi, dundal aar bi dafa am solo. Nga ne ci aar bi, defar aar bi dafa am solo. Ndax seen togg bi ñu doon def 2STV dafa nekk loo xam ne tubaarkàlla dafa defal lu bare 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 bare. Kenn ku ci ne su ma duggee sa live di la seetaan damay bég, parce que yaa ngi bégal jaam ni ci mooy xeexu leen, xuloowu leen, tubaarkàlla, mais mi ngi nice. Te loolu mooy àdduna nii ñu ko nekkee, nii ñu ko nekkee tey, tubaarkàlla, doon benn. Kenn ko tàllaay fam mi ngi classe moroomam ci jàmm, mi ngi classe moroomam ci bég, mi ngi classe moroomam pour nit ñi reetaan. Loolu dafa neex. Li ma leen di wax mooy nan ko yokk, buñ ko wàññi, bu leen daray àdduna jaral kenn ku ci ne taxawataat sa morom moo ma ne déedéet, parce que tollaguñ ci jamono, tollatuñ ci jamono jooju. Jamono ji ñu toll léegi jamonoy jàmm la, jamonoy xéewal la, jamonoy liggéey, jamonoy bokk ndey ak bàyyi. Ku la wax lu ñaaw nga bàyyi ko, ku la wax lu baax nga yokk jëm sa kanam. Man loolu laa leen digal, ñu gën a góorgóorlu, gën a liggéey, gën a jàppante, gën a téyante, gën a saafante, te àdduna rafetal rek la. Kon nañu gën a rafetal, parce que nag loxo bu yàggee ci bax jàmm la fa fekk. Mbonaat doo ko yow ci gët ba mu doon xar, xar rek mbonaat rek lay doon. Nan jàmmoo.
Mu ngi noonu. En tout cas, comme ni ma leen ko waxee, neewoon naa leen ki ñu war a waxtaanal tey, bu ñu waxtaanee ak moom ba noppi di ngeen ko laajaat beneen yoon, te bu ngeen ko laajee rek incha Allah daañu leen ko indil fi nga xamee ni moom mooy 313 digital. Alors Badiane, ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xamee ni ñoom ñoo ñuy seetaan à travers 313 digital, parce que waxtaan wi neex na lool.
Kontaan bége rek. Kontaan bége waat bu baax, parce que nag tamit yéen da ngeen a bokk ci man.
Dëgg la.
Waaw, yéen man ci kër gi laa bokk. Wax dëgg Yàlla, siit yëpp rek samay waay lañu. Siit yëpp, mais am na ci ñenn ñoo xam ne dañoo doy waar. Dañ lay këpp këpp këppatal. Dañ lay këppatal.
Bëgg laa gasal.
Ah, damaa naan leen lu bon dindil.
Waaw.
Parce que li tax lu mooy réew mi doy waar, dañuy xool li am solo ñun ko tàppit sànni ko ca mbalit ma. Jël li nga xamante ni pourtant lu baax ngay wax, mais danoo xool ba ca cat la. Ñun ko tàppit, daggal la ko, dugal la ko YouTube. Ñu naan la bàjjan, te fekk na bàjjan waxul loola. Kon Yàlla nu Yàlla defal jàmm. Tubaarkàlla, mënuñu leen a fay parce que ñun ak yéen ñoo ànd. Macha Allah, ñuy nuyu nag waa Géejawaay, marché bu bees ga ma juddoo. Di santaat sama yaay, di ko ñaanalaat bu baax mbay. Di sant sama borom kër bu baax. Di sant nag amoo siis gi ma dëkk. Fii ngeen ma fekk. Amoo siis gi, station amoo siis gi nga xam ni tubaarkàlla damaa jóge marché bees, la ma jëlee marché bees ñëw fekkaat ko amoo siis ci nit ñu baax, nit ñu gore, nit ñu tabe, nit ñoo xam ne tubaarkàlla amoo siis gi ma ne lu ma fi def fii nii day mel ni ñoom ñoo ko def. Lu ma fi def day mel ni ñoom ñoo ko def. Lu may tëgg fii tubaarkàlla ñoo ci njëkk. Te loolu tubaarkàlla marché bees gi ma jóge, damaa yaakaar su ma jógee marché su ma ñëwee amoo si du ma ko fekk, mais damaa ñëw fekk ko fi mu gën a neex. Kon Yàlla Yàlla dolli jàmm, maa leen di ñaanal ñoom ñëpp nag tubaarkàlla, di kontaan bu baax, di leen bégewaat, di leen ñaanal tubaarkàlla, ñaanal sama njabootu bopp, di ñaanal ñëpp jàmm, réew mi Yàlla na fi jàmm rek di am tubaarkàlla, ndax moom la ñu xam. Waaw kay, bàjjan daal la ngi nii toog jàpp jàmm, tey ñaan màggal gi nanu ko waajal tubaarkàlla, dem ci jàmm ñëw ci jàmm, kenn du Sëriñ Bamba, kenn du moom.
Mu ngi noonu. Donc merci beaucoup à vous les internautes, yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon seetaan depuis tout à l'heure. Ñëwoon fi nga xam ne moom mooy Géejawaay amoo 6, seet si woon Badiane Mbossé. Ne waxoon naa leen ko, newoon naa leen bu neexee rek neex na, te bu neexee ci Badiane Mbossé la. Donc continuer leen di abonné ci li nga xamee ni moom mooy chaîne bi 313 digital, te bës ci cloche notification bi, bu ko defee lu ñu dugal ngeen mën ko jot. Comme ni ko Badiane waxee, ñu àndandoo ñun ñëpp waajal li nga xam ne moom mooy màggal gi ci barki Serigne Touba. Ñu ngi leen di jox rendez-vous beneen yoon, jaa ngeen jëf.